السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم، معكم أستاذ عبد الله. في هذه القناة سنتعلم معنى اللغة العربية بشكل واضح. سنقرأ ونكتب ونتعلم الكلمات والجمل وقواعد النحو، وسنتدرب على المحادثة باللغة العربية. إن كنت تحب العربية وتريد أن تتحدث بها جيدا فأنت في المكان المناسب. Assalaamu aleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen wax ne yéen ngi seen canal Nahwu wal I'rab wala nga ne grammaire arabe, ngeen ànd si seen mbokk seen xarit Oustaz Abdallah. Ñu fas yéene leen indil nag tey suñu ñetteelu exercice bi si bunt bii di jazmul fi'l mudaari. Kon tey la ñu fas yéene jël suñu ñetteelu exercice bi incha allah rabbi. Tey nag suñu exercice bi lum ñu laaj nee na dañoo war a mottali, mooy jumla yi dañ kaa war a mottali. Boo xoolee phrase yi dafa am lu si manqué, gis nga. Boo xoolee bu si nekk am na ñetti tomb yu si nekk, gis nga ñetti tomb yi am na lu si manqué. Boo xoolee bii tamit gis nga am na fi ñetti tomb, am na lu si manqué. Boo xoolee fii tamit gis nga am na lu mu commencé mu ne in rek, am na lu mu tëb fii, gis nga mooy ñetti tomb yi. Kon boo xoolee ñetti tomb yooyu daa am lu si manqué. Lu si manqué nag du lenn du dul fi'lul mudaari. Fi'lul mudaari la ñu war a indi si côté boobu. Bépp espace boo gis mu am ñetti tomb foofu fi'lul mudaari la ñu war a indi foofu. Boo xoolee fii nag xarfu in la utiliser fii. Nee nañ la in xarfu sartin jazimin yujzamu fi'layni. Moom bu ñëwee ñaari fi'lu lay jazm, ñaari fi'lu lay jazm. Bu njëkk bi mooy fi'lu shart, ñaareel bi moom la ñuy wax jawaabu shart. Waaw, moom mooy condition. Waaw, moom la ñu tuddee condition. Kon bu ñëwee moom dafa nekk particule boo xamante ne bu ñëwee moom ñaari, bu duggee si fi'l mudaari moom ñaari fi'l mudaari lay jazm, moom mooy in. Waaw, kon première bi moom la ñuy tuddee première fi'lu bi moom la ñuy tuddee fi'lu shart, mooy condition bi. Ñaareel bi comme nu ma ko expliqué moom mooy réponse bi, mooy jawaabu shart. Waaw, léegi nag boo xoolee moom fii day indi fi'lu shart bi, des fois nga yow yaa indi fi'lu shart bi wala moo nga indi jawaabu shart bi, sans départ ak tomb bi fu mu nekk, ñetti tomb yi. Léegi nag foo gis rek espace mooy ñetti tomb yi, foo ko gis rek xamal ne foofu fi'lu nga war a indi foofu fi'lul mudaari. Kon moom la ñu fas yéene àndandoo daal di koy defandoo. Exemple bu njëkk bi mooy almisaalul awwal. Mu ne la in tuhmil fi amalika, gis nga in tuhmil fi amalika, in tuhmil fi amalika. Boo koy firi in tuhmil mooy bu fekkente ne boo bàyyee wala boo yéexee wala boo naagoo fi amalika ci sa liggéey. Waaw, boo naagoo ci sa liggéey wala boo liggéeyul, boo toppatoowul sa liggéey bu baax daal, lan la? In tuhmil fi amalika, boo naagoo ci sa liggéey, lan moo la ci teg, lan moo la ci fekk? Foofu fi'il mudaari majzumun lañu war a indi foofu, mu nekk jawaabu shart, parce que dane in tuhmil fi amalika. Waaw, in tuhmil fi amalika, kon danga naan tandam. In tuhmil fi amalika bi maana bu fekkente ne yow sa liggéey bi toppatoowoo ko, toppatoowoo sa liggéey bi, foowee nga ko, yow daal sa yoon nekkul sa liggéey bi, mu ne la tandam, da ngay rëccu. Gis nga, kon da ngay indi fi'lu tandam, kon nga rëcc ko. In tuhmil fi amalika tandam. Gis nga, kon tandam, fi'lu tandam la ñuy indi fi. Tandam mooy da ngay rëcc, kon tandam nga rëcc ko. In tuhmil fi amalika tandam, kon nga rëcc ko. Waaw, beneen misaal bi tamit noonu la. Boo xoolee fii indi nañ tandam, fi'lul mudaari majzumun bi in, waaye moom moo nekk jawaabu shart. In tuhmil fi amalika tandam. Bi tamit noonu la, mu ne la in tastahim bil maa'il baarid, in tastahim bil maa'il baarid. Gis nga, mu ne la boo sangoo ndox mu sedd, lan moo la ci fekk? In tastahim bil maa'il baarid, boo sangoo ndox mu sedd, lan moo la ci fekk? Foofu dañoo war a indi fi'lu mudaari mu nekk jawaabu shart. In tastahim bil maa'il baarid, foofu danga naan tanshat. In tastahim bil maa'il baarid tanshat, kon da ngay sawar. Gis nga, tanshat, kon nga sawar.
In tastahim bil maa'il baarid tanshat, kon nga daal di sawar. Gis nga indi nañ foofu fi'il mudaari tanshat, mu nekk jawaabu shart. Beneen misaal bi tamit mu ne la fii am na lu mu wax fii, mu ne in boo ko defee rek mu ne la tandam, nga daal di koy rëccu. In boo ko defee rek mu ne la tandam, nga daal di koy rëccu. Lan la, ban fi'lu lañu war a indi foofu? Foofu bu la neexee nga ne in taznib tandam. In taznib mooy boo defee erreur wala boo defee bakkaat, mu ne la tandam, nga daal di koy rëccu. In taznib tandam, tandam, gis nga in taznib tandam, voilà. Beneen misaal bi tamit mu ne la in am na lu mu wax fii rek, mu ne la tanal jaizata, boo ko defee rek tanal, nga daal di jot al jaizata, kado bi. Boo ko defee rek nga daal di jot kado bi, nga daal di jot neexal bi. Foofu da nga naan ko in tajtahid, in tajtahid, boo góorgóorlu, tanalil jaizata, nga daal di jot kado bi. In tajtahid tanal jaizata, wala nga ne tanalil jaizata. In tajtahid, gis nga foofu fi'il mudaari majzumun bi in la, mooy in tajtahid, boo góorgóorloo rek mu ne la tanalil jaizata, nga daal di jot kado bi. Kon foofu in nañ fi'il mudaari mu ne in tajtahid. Beneen misaal bi tamit noonu la fii, mu ne la in yasduqu taajiru, mooy commerçant bi bu dëggoo. Waaw, bu dëggoo. Waaw, in yasduqu taajiru, commerçant bi wala nga ne jaaykat bi bu dëggoo. Waaw, bu dëggoo daal. Léegi bu fekkente ne dafa dëggu, lan la? Waaw, bu fekkente ne moom kàddoom dafa sincère, lu mu wax lool la, mooy in yasduq, boo dëggoo, bu dëggoo attaajiru, julanke bi wala nga ne commerçant bi, foofu da nga naan ko yarbax, kon mu am bénéfice. Kon lu muy ut lu nekk Yàlla defal ko ci bénéfice, nit ñëpp wóolu ko. Waaw, bu amee kóolute daal ñëpp dañ koy wóolu. Mooy in yasduq taajiru, nga ne yarbax. In yasduq taajiru yarbax, gis nga fi'il mudaari yarbax lañ indi foofu, macha Allah. Fii tamit mu ne la in taqra al kasiran, in taqra kasiran mooy boo jàngee lu bëri. In taqra kasiran, boo jàngee lu bëri lan moo la ci fekk? Foofu dañuy naan in taqra kasiran tafham, tafham. In taqra kasiran, boo jàngee lu bëri, tafham, nga daal di comprendre. Gis nga tafham, kon fi'lu tafham la ñu indi foofu. In taqra kasiran tafham, boo jàngee lu bëri nga daal di comprendre. In taqra kasiran tafham. Beneen misaal bi tamit noonu la, mu ne la in taakul faakihata alfijjata, am na lu mu tëb foofu, mooy fi'il mudaari boobu yaa ko ñu ñoo ko war a indi. Moo ne la in taakul, boo lekkee, al faakihata alfijjata, mooy fruit bu nëpp boo xam ne dafa yàqu, lu mel ni orange wala pomme boo xamante ne dafa nëpp, mooy dafa yàqu, mooy alfijjata. In taakulul faakihata alfijjata mooy fruit bu nëpp, boo ko lekkee lan moo la si fekk? Mu ne la kon foofu dañuy naan tamrat, kon nga feebar. In taakul faakihata alfijjata tamrat, gis nga tamrat fi'il mudaari majzumun bi in, mu nekk jawaabu shart. In taakulil faakihata alfijjata, nga ne ko tamrat, tamrat, kon nga feebar, nga tawat. Macha Allah, foofu am na solo. Beneen misaal bi tamit mu ne la gis nga in am na lu mu bi wax foofu, mu ne yadaaka rek, mu ne la bil midaadi. Gis nga in rek mu ne yadaaka, mu ne bil midaadi. Kon foofu da nga naan in taktubu li yadaka bil midaadi tanshax, wala nga ne tatashax. Macha Allah, bu fekkente ne yow bindee nga daa bi sa loxo yi, kon sa loxo yi dañuy takk, dañuy daal di takk si encre bi, mooy daa bi. Kon dañuy takk si daa bi, dañ leen di takkal. Waaw, mooy in taktub yaduka bil midaadi tattasix. Tattasix mooy mu daal di tilim, mu daal di takk. Kon boo xoolee foofu indi nañ fiilu, ñaari fiilu lañ indi foofu, mooy in ya in taktub. Gis nga in taktub fiilu mudaari majzumun bi in. Beneen fiilu bi mooy jawaabu shart bi bu ñu indi mooy tattasix. Tattasix mooy day daal di takk. Waaw, boo bindee sa loxo yi, boo ko bindee ak daa bi, sa loxo yi dañuy takk. Kon loolu mooy tattasix minal wasaxi, day tilim, Tattasix mooy day tilim, macha Allah, minal wasaxi. Beneen misaal bi tamit mu ne la in tasma, in tasma nasihata walidika. In tasma, boo dégloo, nasihata, conseil, walidika, sa waajur. Boo toppee ndigalu say waajur wala boo toppee conseil say waajur, mu ne la foofu kon da nga ne indi fil mudaari, nga ne tasat. Tasat, kon nga am jàmm rek, mooy tasat, mooy nga féex te am jàmm. Kon foofu fi'lu tasat la ñu indi foofu, nga ne in tasmaa nasihata walidika tasat, nga daal di féex, am jàmm, nga daal di am ndam, mooy tasat. Fii tamit mu ne la in tusaafir, boo tukkee. In tusaafir, boo tukkee, foofu da nga naan tastamti. Tastamti mooy nga daal di profito. Waaw, in tusaafir tastamti, nga profito, xam ñu bëri. Waaw, tuftahu laka al abwaabul kasira insha Allah. Mooy in tusaafir, in tusaafir tastamti. Kon fi'l mudaari tastamti lañ indi foofu, mu nekk jawaabu shart. Kon tey suñu exercice bi fii la yem, insha Allah rabbi. Bu ñëwaatee ñu daal di koy continuer. Haza, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.